Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen baalal tamit àq. Tey nag moom dañ génn, ñu ngi fii Minnesota. Ma ñëw seesi fii Gambien si nga xam ne ñoo fi nekk. Ñu am fii jumaa, ma ñëw fekk leen seen jumaa ji, fekk fii ki nga xam ne moom mooy Uncle Sol, ak ki nga xam ne moom mooy Kawsu, ak Wuye, ak kële di Alkaali. Alkaali moom jarul introduction, moom ñëpp xam nañ ko fii Minnesota. Dinañ ñëw ci moom incha Allahu taala. Waaye dañ ñëwoon rek pour won leen Gambien si comme toujours niñ koy defee, di wër si état yi, di seet Sénégalais yi, Gambien si, lu ñuy toggee ak lu ñuy defee seen community yi. Comme ni ngeen ko xamee, Gambien si ñu ngi góorgóorlu bu baax. Foo dem ñu ngi fa taxawal ay jàkka, di jàngale xale yi, di defar ngir organise community bi. Ndax toujours damay wax ne ñu ñëpp dañ am ay doom fii, te suñ doom yi ñoom ñooy ñëw represent ñu ëllëg. Te baax na pour ñu xamal xale yi lan mooy diine, ndax bés bi ñu fi jógee ko, ñoom xale yi ñu mun a tegu ci yoon boobu noonu. Question gi may njëkk a demal nag tey mooy si Uncle Sol laa koy yóbbu, di laaj Uncle Sol, seen jumaa ji ngeen taxawal fii si Minneapolis, fii Minnesota, mën nga ñoo wax kañ la commencé ak ñan a ko taxawal?
Assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Suma tur Souleymane Ndiaye. Man si ñi nekk si Gambian community bi, man maay chairman ku daara ji ak mosque bi. Lii taxawal nañ ko mu ngi dem si 10 years. Bañ dooree nag, dooroon nañ si këri nit ñi, foofu lañ dooree before ñu move fii. Fii dañ koo rent, waaye ñu ngi koo rent the last 5 years ñu ngi fi. Dañ fi dee julli, fii lañ dee jàngale xale yi daara. Samedi, dimanche, fii lañ nekk ak xale yi. Ajuma fii la ñoo jullee. Am nañ suñ yeneen andi jaama Nigerians yi itam dañoo use fii on Sunday. So fii moom suñ kër la ku ñëpp. Fii mooy bi ñoo wax ne mooy neutral zone bi. Luñ am du dee lu neex la, bànneex la, fii lañ ko defee. Doo nekkee ne loo xam ne itam bët dafa xonxa, fii la. Yàlla tere tereeti ko, waaye du nit réere itam fii la. So loo xam ne si yëfi community bi, si yëfi diine la, fii lañ koo jaaree. Ñi introduce ñooñu, ñoo ñi nga xam ne dañ ñoo téyel. Imam Kawsu mooy suñ deputy imam bi, di teacher fii itam. Wuya Saane si ñi nga xam ne ñooy contrôle masjid ji ak daara ji, di dugalante fundraiser, rules yi ak laws yi fii la. Alkaali Yafa, ku xamut Alkaali, ñëwal fii si weeri koor gi, di nga xam Alkaali. Moom waxuma la togga, waxuma la mbor mbor rek, kinkiliba yi yëpp yi nga xam ne moom lañ xamee Gambia yëpp, moom moo ko dee toppatoo fii. So dañ bugga ku ngeen xam ne Gambians ñi nekk si bitim réew, saka ñun mi nekk Minnesota, fonka nañ suñ diine, fonka nañ xale yi. Looloo tax nag sacrifice bi ñoo def nii yëpp, ku xale yi xam suñ diine, xam suñ culture itam. Looloo tax ñu taxawoo si lii. 10 years suñu bari yàgg na, waaye nag ñun dañoo jos door. Yeneen programme si ñoo wax si di si jublu si at mu ees mi ñëw fii mooy adult education, di jàngal mag ñi itam, ñi nga xam ne dañ bugg a jàng, di indi private after school classes fii itam. Si yooyu la ñoo jubloo. Suñ biggest goal bi fi mu nekk mooy ut suñ place boo xam ne ñun ñoo ko moom. Bii dañ koo rent. So ñu Wuya Saane, Alkaali ak suma boppa, ñun ñu bari ñu ngi si community bi ñuy try ku raise money ku ñu jëndal, you know, suñ place suñ boppa, because boobu dinañu jox moo liiwee ku ñu mun a def yeneen programmes. Am ne summer bi, ñoom Alkaali Dembo Ñoom ñu ngi door nañ soccer team ku xale yi gën leen a involve. Am nañ foog naa about three or four teams, co-ed teams, you know, Premier League ak, you know, xale yi ñi nga xam ne ñu ngi jos door. Yooyu yëpp ku indi, du yëpp xale yi, waaye xaleel foo ko indee rek, kilifaam itam dina ñëw. Looloo tax, you know, ñu sawar si yi. Weeri koor gi door nañ ko foog naa bi passé nii mooy suñ 5 years boo xam ne the whole month of Ramadan fii la ñoo julee, fii la ñoo dogee. Dañ am programme, ñoom Imam Kawsu duñ dogee ba pare dinañ def i waare. You know, tooguñ fii rek di lekk, waaye di gën a xam diine ji, di ko gën a jàng. Looloo tax weer wi yëpp fii ñun fii doo fi ñëwee the last 10 days da ngaa foog ne fii la nit ñi dëkka. Li ma gën a dig nit ñi, ñun mi nga xam ne ñun ñoo fi njëkkee, diine ji nañ ko xamee woon ak fañ ko tegoon, fi mu nekk raw nañ ko. Because man dama dee wax ne fii ñun mi fi njëkkee, xëj na duñ daan julli bor bu set, di oor, di def yooyu, waaye fi mu nekk gis nañ fañ nekkoon ak fañoo dem léegi, ñun xam nañ ko bu baax te ñu ngi see gën a jàng. Duñ gisee suñ jigéen ñi this year, foog naa am nañ six ñoo xam ne demoon nañ aji, ajaratu. Yooyu yëpp nag place bi moo gën a tax ñu ngi fee nekk di jàngal, di waare, di advice. Fii ñi fi njëkkee doo fi ñëwaan in the 70s, 80s, jigéen ñu bari duñ daan muuru. Léegi doo ñëwee fii, duma la waxut ne 100%. Koo xam ne muuruwu daal di nga seet sa gannaaw, seet sa kanam, xam ne muuruwuma because dama gis diw sàngam di muuru, waaye dama muuru because lii la imaam si di digal, lii la diine ji wax. Because ki nga xam ne mooy def lu correct mooy ki xam. Ki xamut doo ko mun a forcer ku mu def lu correct. Ñun suñ imaam yi fii ñu ngee jàng te ñu ngi ñoo jàngal itam. Léegi-léegi dinañ invite ñeneen ñoo xam ne duñ Gambians rek, jógee si yeneen community ñëw waxal ñu, waareel ñu. Yooyu nag moo ñu teg si path bi nga xam ne moom la Yàlla bugga, ar Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Xaaral ma xaar fii mun a may suñ deputy imam bi wee alkaali ñu wax tuuti itam, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Oncle Sow si leeral boobu nga xam ne leeral nga ñu ko, macha Allah, yal na Yàlla fay la seen taxawaay ak liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Ya Imam, ya Ustaz, we wanted to ask you first if you could introduce yourself in Mandinka and tell briefly what you're doing here. I understand that you teach the kids Quran, and I wanted to know how many kids and how long you've been here in the community, inshallah ta'ala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Assalamu alaikum. Thank you, Mr. Njai, is it? Mr. Faye, excuse me. Thank you, everybody. Alkali, we, Mr. Njai, Sol Njai, the chairman of the Gambian community here. It's an honor that you call me Deputy Imam. Actually, by default, yeah, sometimes I deputize for the Deputy Imam sometimes, but officially I'm not the Deputy Imam. I'm also usually here by default. So anytime you come here, mostly you will find me here, and most of the time, mashallah. I teach, I see myself as one of the teachers here. I'm not even the principal of the school. Oh, I was speaking Mandinka. Yeah. Assalamu alaikum, mbaadiŋ, mbaadiŋ, mbaadiŋ.
You can English, never.
Excuse me.
It's okay. Yeah, I'll talk in Mandinka.
Oh, okay. I was right.
I can,
so, it's okay. So, I'm one of the teachers here. We have several teachers. We teach kids Arabic. We teach them Islamic studies. We teach them ethics, Islamic ethics and duas and different stuff. And I'm one of the teachers. I used to teach Arabic, basic Arabic and Islamic studies, but now I mostly teach the kids Islamic studies, And some small Quran lessons here and there. But we have Quranic teachers, people who are actually, I mean, specialize in Quranic reading, recitation, and Arabic language. It's basic Arabic, really. So I teach the kindergartners, the beginners. I can say I teach across the board. We have about four classes here. But basically, altogether, we have three categories. We have the beginners, the intermediate people, and what we call here the seniors. They are not so senior in terms of certain things, but we have them as a lot of them, they can read the Quran, mashallah, in our little ways. So I teach all classes here, including the beginners, teach them. And mashallah, since I came, you know, from the Gambia, I mean, a few months ago, we have taught our, particularly the beginners, they have accelerated in such an amazing, you know, I mean, at a rate that actually is unprecedented. We've taught them the dua to go into the, for example, bathroom, out of the bathroom, what to say when you go to bed, what side you must sleep on. These are ethics that actually the Prophet sallallahu alaihi wasallam, you know, I mean, taught us 1,400 plus years ago. So you will be amazed, kids between the ranges or ages of 5 and maybe 10, 11 are able to read duas when you enter the bathroom, coming out of the bathroom. What foot do you go in? What foot do you come out? And when you come to home, and then the wudu. In my kindergarten class, the beginners class, we have more than 50% now, they know the wudu, particularly the first aspect of the wudu. Two major aspects of wudu that sometimes are kind of neglected or slighted. The first thing is this, the niyyah, the intention, and also minimal water. This we teach the kids as to not to waste a lot, use a lot of water, because this is waste, and that is, the Quranic injunction says, do not waste. So we teach the kids these basic ethics, and it's amazing how much they have known. And then when they go home, sometimes they'll say, "Uncle Kawsu, Uncle so-and-so said this." And parents come back and say, "What? You really, I mean, making our kids our own teachers ourselves, mashallah." I think that's an amazing thing. So we have 27 in my class at one time or the other, and we have 10, maybe 11 in another class, and maybe 7 or 10 in another class. So we're talking about close to 40 something, or close to a little bit more than 40, I think. I'm not sure exactly, because we have fluctuation here and there. But I think the dara here, what enthralls me teaching these kids is that the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, and I'm going to paraphrase, that teaching kids Islamic studies, particularly Quran, is one of the things that actually abates Allah's anger. And that alone, I think, is very enthralling for me as an individual. And then it's the community too. When we impart something like a Quranic education, Islamic education, particularly as Americans, I always tell them, you are first-class American citizens. It's not like other countries where you can be marginalized because you are a Muslim. So we teach them those kind of, you know, encouraging words and tell them that, you know what, they don't have to fear anything. So we want them to actually learn with moderation. We don't want somebody else to come and teach them certain things that will be out of our control. So these are our own kids, and we teach them Islam as actually moderately possible as we can. Because the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he says, "Allimu, yassiru wala tu'assiru." Teach, make it easy, don't make it difficult. So, and then we look at our culture and then see that these boys and girls who come here are brothers and sisters and cousins. And that's one of the things that we try to foster as we teach them Islamic studies. So it's a very conducive environment for Senegambians or, I mean, kids from other countries that we teach them, that we teach here basic Islamic ethics. And you'll be amazed when you come here and see these kids, American kids, you know, practicing Islam as we teach them from strength to strength, mashallah. So we say mashallah, and then we thank everybody for their support. And we want to just say that Let's keep together and then do our little efforts and then make it as conducive as possible an atmosphere so that everybody, because eventually we always tell the kids, they will have to take over this place after, you know, after us. So, and we move from strength to strength and from simple step to simple steps and then to intermediate steps to bigger steps. And then who knows when things come to a positive head in life. We never know. And we teach them things like Masha Allah, Insha Allah, Subhanallah, Takbir, Allahu Akbar, you know, Assalamu alaikum, knocking at the door. These are ethics that we should all know. You know, and they say, you know, even if you live in the household, you must knock at your father's door, your mother's door, your sister's door, your brother's door before you just open the door. These are things that we teach them. And believe me, they will, when you say come, you say, "Assalamu alaikum." This is Islamic basic teachings that the Adam himself has been taught. Go to the angels, Allah told him, and say, "Assalamu alaikum." And they return the salam to him. So this is what we teach the kids here from my perspective. And then we have other teachers also teach them Arabic alphabets and small things. Well, I won't say small things, but things like that from intermediate, from kindergartner's point of view to intermediate point of view, and to, you know, a little comfortable level for some of our kids here. And some of them, they can read the Quran, particularly in the third category. We have people who have started learning here and they can read the Quran to the best of their ability, which I think is amazing thing. What is humbling to me about it is that, you see, believe me, we have come a long way. You know, some of us, we come from the Gambia, from the local Dara level to school, high school or secondary school level, and then we are here having rectified ourselves to some extent. I think it's very humbling. I mean, looking at the prophetic words, I mean, narration, sallallahu alaihi wasallam, he says, "Al-mahiru bil Quran ma'a safaratil kiramil barara, walladhi yaqra'uhu yatata'u." Some people say yuta'ta'u fihi, huwa shaqqu alayhi ajrani ithnani. He says people who are masterminds of the Quran recitation, like Sudais, Abdul Basit, Abdul Samad, they are ranked with the highest scribes of the angels. But those who are actually stumbling, struggling and stumbling over these words of the Quranic letters here and there, he says they double their reward. So each letter of the Quran, for example, you say bi asmi, it's three letters. You get three, minimum of 10 rewards for people who are expert at them. They can get more than that according to Allah's will and intention. But those of us who struggle with Quranic recitation, anytime we struggle and try to read, each letter it's double for us. That's the amazing thing about the Quran. So we teach our kids about these things, particular recitation of the Quran in the morning. I said, personally, mashallah, I say alhamdulillah, even though I don't expect to be on here today. We are here to learn something, and then it came up. And then that's why I always tell people, let's say inshallah. Because you never know what holds for you in the day and how the day would end for you. I think it is a very humbling situation, and then I'm happy that you came, and we thank Alkali and Chairman Uncle Sol, and then we are here, and yourself, my humble self, really is very humbling. And I say, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Ustaz, mashallah, a very, very powerful message. And I'm very moved, you know, with the Quran and then the ethics, especially the ethics that you're teaching these kids. Mashallah, may Allah subhanahu wa ta'ala reward you for the work you're doing in this dunya and for your akhirah. Mr. Wuye, I mean, he's also one of the members here, one of the community members here, and also a student, because we came and then met him reading the Quran. We wanted to ask you if you can really introduce yourself and what are you appealing to the community to come and help you guys? I know Mr. the Chairman already given us what the community is helping, but you know, you might need more help. What you gonna appeal to the Gambian community here in Minnesota to come and help you more, inshallah? And what you wanna say to them? I know they've been helping.
Assalamu alaikum. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum, m be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋ na, atolu meŋ ka n jiibee teŋ, nte lemu Wuye Sane, Minnesota. Diyaamoolu kono ali ye a moyi le n na chairman, Uncle Saul Njie, ate le be siiriŋ teŋ, ate le n na chairman ti.
Kawsu, i ye a introduce le, ate fanaŋ mu teacher le ti jaŋ, na dindiŋo la daara jaŋ. Alkali Yafa is a community member, also a member of daara la leadership moolu kono jaŋ. So, n na diyaamoo, a keta n ye kontaani kuu baa ti because m benta ɲiŋ fee le. M maŋ prepare wara i ye n tara ɲiŋ kono le. So, bari ɲiŋ a beteyaata baake meŋ be keeriŋ Minnesota jaŋ, particularly meŋ be keeriŋ daara jaŋ, moolu ye a kalamuta. I ye a loŋ keebaalu mennu fanaŋ be jaŋ, aniŋ teachersolu aniŋ community moolu ka katakuwolu mennu ke pour ka na dindiŋolu londi diinoo la, moolu ye a kalamuta. Because n na Uncle Sol ye a fo le, m be jaŋ, m be luwaasoolu la jaŋ. Saturday dindiŋolu ka naa karaŋo la jaŋ ne, Saturday, sibitoolu la i ka karaŋo ke jaŋ. Ŋa programme doo fanaŋ soto, keebaalu fanaŋ ka naa dimaasi luŋo, i ka Kuraani karaŋo ke. Moo doolu ka naa, mennu ye a loŋ ko individual fenkoolu, wolu fanaŋ ka different time fanaŋ soto, wolu fanaŋ ka naa jaŋ. So programmeolu be jaŋ ne, bari alhamdulillahi, bii n si a fo ko kabiriŋ ŋa jaŋ dati aniŋ saayiŋ teema Ala la deemaaroo kaŋ, i maŋ fintindi noo jaŋ. M maŋ bo jaŋ ka a fo ko koleyaa le ye a tinna m maŋ jaŋ joo noo. Community moolu be a kata kaŋ, ŋa a je le moolu ka moolu maakoyi ɲaameŋ, i ka pledgesolu moolu ka naa, i ka kodoo bondi, meŋ ye a loŋ ko suturoo ka tara n kaŋ jaŋ ne. M be luwaasoo la, a dimita ɲaa wo ɲaa, luwaasoo niŋ i la dulaa faŋo buka ke kiliŋ ti. Bari jaŋ, alhamdulillahi. For more than 5 years m be jaŋ, moolu, community le ka a bee fenke. Dindiŋolu mennu ka naa jaŋ, parentsolu fanaŋ ka contribute, bari jamaa ka bo naŋ community le bulu. Moo doolu be jee de, i ye i la account, bank account number le dii moolu la, i ka kodoo bondi naŋ jee, karoo kono doolu ka kodoo joo, wo le ka jaŋ samba. Doolu be jee i be biloo doolu joo la, i be a kata kaŋ, moolu ka volunteer. Moo buka, jamaa be jaŋ mennu be tara kata jaŋ, m buka i joo. Jaara ɲaatonkoolu jaŋ, moolu buka i joo. Niŋ i naata jaŋ i ka dookuwo meŋ ke jaŋ weekendoo kono aniŋ bo koolaa la, fo Ala Tallaa dammaa le be i joo noo la. Because i niŋ dindiŋolu si tara ɲoo kaŋ jaŋ, aduŋ na keebaalu le faŋo mu wolu ti. Community keebaalu aniŋ fondinkewolu, volunteers. So, daara jaŋ, executive, wala i la ɲaatonkoolu ye wo soto le. Ɲaatonkoolu soto, wolu fanaŋ ɲaatonkoo executive body ɲiŋ. Executive body fanaŋ, moolu mennu bi jee fanaŋ ye subgroupolu soto le, subcommitteesolu soto le, committeesolu soto le, meŋ ye a loŋ ko i be responsible liŋ kuwo doolu la. So, wolu le ka jaŋ taamandi. But largely a bee ka ke voluntary kuwolu ti. Yeah. Teachersolu fanaŋ, na teachersolu, ŋa teachersolu soto jaŋ mennu maŋ ke Gambianolu fanaŋ ti, wolu fanaŋ ka naa i ka dindiŋolu karandi jaŋ. But alhamdulillahi, niŋ i jiita i ye dindiŋolu jiibee karanta, i ye Kuraanoo karaŋ i ɲaa la, i si kontaani. Meŋ si i kontaani, because jaŋ m bee ye a je le, jaŋ keebaa faŋo i buka time soto tumoo doo faŋo, i la diinoo faŋo i ye a taamandi noo a ɲaama. Dookuu schedule la aniŋ haajoolu kamma la. Bari niŋ i ye a je dindiŋolu meŋ maŋ wuluu Africa, fo bii wolu ka Kuraanoo sika noo i ka a karaŋ. I ɲaŋ na Ala tentu la wo to le. Aduŋ jaŋ i ka wo le ke, i buka daŋ wo la, Uncle Kawsu ye a fo jaŋ ne, i ka jikowolu le, jika kendoo, i ka wo le tiliŋ na dindiŋolu la, ka i karandi wolu fanaŋ la. I ɲaŋ na maa la ɲaameŋ, i ɲaŋ na keebaa buuɲaa la ɲaameŋ, i ɲaŋ na duŋ na ɲaameŋ, i ɲaŋ na melu fo la. I ka i karandi wolu la. Ka moo moral ɲiŋ dundi i la. So, jaŋ moolu Minnesota moolu be a kata kaŋ baake le, be a kata kaŋ baake. Bari, komeŋ katoo si ke ɲaa wo ɲaa, bari baawo dulaa te i bulu. We have to have a place called home. Wo le mu n na vision ti, wo le mu m be hami kuwo mu wo le ti, pour ka wo soto. N na fansuŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ko m be luwaasoo le joo la jee. So, saayiŋ teŋ wo le mu n na miira daa ti, aniŋ n na hami kuwolu bee be dikiriŋ wo le la pour ŋa make sure that Minnesota moolu ye a kata le de. Because m maŋ a loŋ fo Kiyaman faŋ si allow noo, but we have over 50 something thousand, close to 60,000 meŋ be laariŋ, moolu ye meŋ contribute. Meŋ be laariŋ moolu la account to, meŋ ye a loŋ ko pour ŋa dulaa ɲiŋ ɲini. Close to $60,000. Wo be laariŋ ne meŋ ye a loŋ ko pour moolu la contribution, wo bee bota ɲiŋ community le kono. Meŋ ye a loŋ ko over 2,000, 3,000 contributions a month, kari kiliŋ kono. America kodoo 3,000 maafaŋ, 2,000, meŋ ka bo community aniŋ moolu bulu jaamoo na kuwolu to, ka duŋ jaamoo kono. So Minnesota moolu, moolu be i tentu la baake, i be a kata kaŋ ne. Bari n na hamoo meŋ ti, n lafita moolu ye fanaŋ maakoyi, meŋ ye a loŋ ko i be video jiibee kaŋ, a semboo be i la walla diinoo la kuwo kamma, aniŋ Aniŋ ɲoo kanoo kamma, i si a ke noo, walla hani a tara i ye moo loŋ, i te taa ke noo, bari i ye moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a si maakoyi noo, i si ntolu contact noo le, m be wo maarii ɲolu contact la le, meŋ si maakoyi noo puru ntolu ye fansuŋ jaamaŋo soto noo. Jaamaŋo dammaa, m buka wo dammaa jiibee de. Jaamaŋo niŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko dindiŋolu fanaŋ si karaŋo soto, karaŋo ke noo jee. School and mosque together. And a community kuwolu. Because kuu jamaa le be ɲiŋ kuwo kono jaŋ. A maŋ ke sali dulaa dammaa ti, dindiŋolu la karaŋo dulaa to lemu, because n ka a je le jaŋ moolu ka i la kulliyolu ke jaŋ ne. Niŋ moo banta n ka furewo samba naŋ jaŋ ne, n ka furee kuwolu bee ke jaŋ ne, n ka n na diina kuwolu bee ke jaŋ ne, futuu sitoolu bee ka ke jaŋ ne. So n lafita dulaa le meŋ ye a loŋ ko a be wo siifaa le dii la n na meŋ ye a loŋ ko jaŋ m buka wo ke noo. M buka kuu je. Because jaŋ niŋ i ye n na classolu jiibee, i be teŋ, i be classolu je la. Dulaa jamaa be jee saayiŋ, dindiŋ jamaa le be duuma. Ite be naata jaŋ siiɲaa jamaa. Kulliyo meŋ ka ke Minnesota, a siyaata le. So we see that 5, 6 years, those kids will come to Dara. And we have to plan ko ŋa a jiibee ko wo waatoo n te naa place soto la. So right now, n na focus mu meŋ ti, ŋa try doroŋ ŋa dulaa saŋ, ŋa dulaa tara m bulu, m be n na diinoo fenke la daameŋ. M be n na diyaamoo la kuntu la daameŋ to, wo le n na keebaalu. I be a kata kaŋ baake, i maŋ sii. Uncle Sol ɲolu, you know, Uncle Kawsu ɲolu. Anywhere diina kuwo be jee daameŋ to, itolu le be siiriŋ. Niŋ i ye n niŋ i tara ɲoo la, m be ɲoo saayi saayi la, m be feeyaa la, m be fenke la, m be, you know, i ye community samba kuu baake. Because i ye dindiŋolu ye haaɲindi i faŋo na le. Meŋ be n to n ka a fo noo i ye ne, m buka a jiibee ko keebaalu le mu i ti, with due respect fanaŋ. Bari i be a kata kaŋ ne, itolu loota le i ye foundation le create moolu ye. So hani saayiŋ i maŋ i buloo bondi jee. Aniŋ fondinkewolu mennu fanaŋ ka naa jaŋ, ŋa a je le ko i fanaŋ ka naa le ka contribute, i ka i daa bula diina kuwo kono. Wo le ɲaaboo samba jaŋ. We have a sisters club here, sisters group fenko here. So wolu fanaŋ na musoolu fanaŋ na musoolu. Ntolu wolu la kuwo be Ala le bulu. Because jaŋ te taama noo la niŋ a maŋ ke musoolu ti. Musoolu. Minnesota musoolu ye a kata baa baake le. Because niŋ i ko jaŋ meeting, daara kuwolu itolu le ka naa. Halaka i ka itolu le je, i ye ɲoo tembo tembo, i ye kuŋo muuri. I ka wo le fo, uncle ka wo le fo jaŋ. You know, diinoo ye jaŋ faasaa le, ye a faasaa baake. So Minnesota moolu ye a kata baake, ye a kata, imam a ka sacrifice baake, because every time kulliyolu niŋ kuwolu, community kuwolu ka siyaa baake. So m be moo bee tentu la, moo meŋ ye a loŋ ko tumoo m buka wo fo noo enough, because over 2,000 ka bo community meŋ kono every month. And over nearly $60,000 be laariŋ wo community. Niŋ i maŋ a fo le ali niŋ baara, walla i be tooɲeŋ ne. Kodoo, n lafita ka futa daameŋ to, m maŋ futa wo to. Bari niŋ i ye moo doolu lamoyi, because hamoo kamma, i be a fo la n ɲaŋ na ɲiŋ ke la, m maŋ ɲiŋ ke, m maŋ ɲiŋ ke, wo mu hamoo le ti. Bari m be hamoo meŋ ti doroŋ puru m bi taa daameŋ to ŋa n fansuŋ dulaa soto. So, n na goal mu meŋ sanji 1, sanji 2, Ala deemaaroo laata kaŋ, tumandoo baato Ala be wo ke noo la n ye le. Ŋa n fansuŋ dulaa soto n niŋ dindiŋolu be ɲoo moyi la daameŋ to. Yaa, wo le n na kumoo ti foloo. M be maayikoo murundi le kaŋ. A baraka.
A baraka Wuye, sa kaddu rafet na, masha Allah, you speak very well, my brother. Li nga xam ne moo tax ñuy def lii mooy li mu fi wax rek. Ndax ñun dañuy dem, yenn yéex, suñ doom yi ñoom ñooy ñëw, te il faut ñu préparer leen. Mënuñ fee nekk rek di organiser ay party, ay xumbal xumbal. Li nga xam ne moom la Yàlla sas suñ diggante ak ñoom yi mooy xamal leen seen diin. So foo dem rek, Gambian si, wax dëgg Yàlla, ñu ngi góorgóorlu di make sure ne loolu am na. So moo tax ñun toujours dañuy ñëw di feeñal. Te pare ñi nga xam ne yéen a ngi siy jàpp muy jigéen ñi, a baraka, kenn, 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 kenn fayu leen, yéen jigéen ñi, macha Allah, macha Allah. The last question bi ñu amal nag mooy alkaali. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw fii Minnesota, xam nga alkaali Yafa, xam nga Lang Diba, ndax ñii ñoo nekk nit ñoo xam ne man ma fi doore di ñëw ba léegi, seen liggéey si community is amazing. So alkaali, question gi nga xam ne moom laa laaj ñu tëj waxtaan bi mooy ne, comme yow, ñëpp jaru sax yow moo ñu la introduction fii Minnesota, waaye lan nga doon gën a appealaat rek ak lan nga doon jéem a wax community bi, incha Allah, pour affaire yi centre bi ak loo ñu mun a wax daal moo about centre bi, incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum Lamine, maa ngi laa nuyu ak ñëpp ñuy déglu. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant. Waaye li ñoo mun a def rek mooy delluwaat si suñ mag yi. Ko nu ko ñoom Uncle Sol waxoon fii, Ñun amoon na time Gambian community bi fuñ mun di toog, fuñ mun di am di meeting, imaam yi ñu ngi ñoo topp, nañ am daara, nañ am jàkka, nañ am daara, nañ am jàkka. Waaye léegi dañ dem ba gis ne li tax gaay yi taxawoon si loolu, because dañ gisee ne daara bi bu mu dooree nekkul si xale yi rek de, waaye mag yi dafa change suñ jikko yi, dafa change suñ approaches. Man suma maas yi dëgga, amoon na time ñun waxtu julli yi sax doo ko mutal. Waaye léegi gis nga Gambien yi fu ñu dem, even si soccer team bi sax, suñ demee si field bi sax, waxtu julli su jotee dañoo stop julli, then continue play. That's evidence. Suñ this year we went to Wisconsin for a game. The same, the boys, they, before the game, dañ taxaw jullee ngoom balaa ñoo dugga si field bi. Gis nga loolu fu mu jógee mooy woon ne suñ mag yi fuñ taxaw ak suñ imaam yi, because they stay on message. They were all over every time. We have to have our own place. We have to have a mosque. They keep staying on that message. Comme ni ma la ko waxee rek, and that has paid off. Ñun, some of us, suñ xale yi luñ xam xamuñ ko tey. Seriously. Dañ dee am tari fii. Xale yi dañ dee ñëw tari fii. Last year, we were here last year. Xale yi ñu ngi fii. They can open anywhere in the Quran. So some of them can open anywhere in the Quran and read fluently. These kids are born in America here. So loolu lu ko waral mooy suñ mag yi taxaw buñ taxaw ak ustaas yi ak suñ imaam yi, they stay on that message, they never left. Yaa ngi gis jumaa bi, like, fii moomuñ ko, dañ fi dee rent. Nu ko wuyee waxee, but what people are doing is just amazing. Fii musuñ ñu fee daaxa because of suñ rent fayuñ ko. And every penny of it, comme nu ko wuyee waxee si soose, is coming from the community. So community boobu foog ñu dellu, ñu gërëm leen, ñu sant leen. Waaye ba tey ñu ngi leen a ñaan pour ñu yokka, because we are looking forward to get somewhere. And to get there, we have to double our efforts. So li ñoo def rek mooy go back to that same community. Ak ni ko wuyee waxee, if anybody else is out there, whether you live in Minnesota or anywhere in the world, know that we have a goal to reach. We are working hard to reach that goal. If there is any way you can help us, where our hands are open. And we are looking for that help. But our community is not waiting for help. They're already taking the step. And we want to thank them for that. Like every year, dañ dee ñëw fii, painter the whole place. We have Gambians who are, ñoo xam ne they work in that field. They will leave their work that day and come painter fii. Yaa ngi gis fii si gannaaw fële was completely blocked. Last year dañ ñëw ñu ubbi ko, make the place pour jigéen ñi ñu am fu ñoo julee, nga xam ne duñ julee jigéen ñi benn place. That was completely voluntary. Nobody, not a single person was paid. We were here for almost a week doing that. You know, so loolu ñu ngay ñaan mu continuer, waaye ba tey rek di continuer di gërëm the community ak the leaders and the imams. Because even the amount of meetings alone they do here to just make sure this thing is going is just amazing. And it's completely voluntary. So those people, ñu ngi leen a gërëm, di leen santa. I wish ne imam mu ngi fi woon, at least even su ñu mënoon a ñaanal, because what he's doing is great. This guy has a family. He has responsibilities. Waaye he step up all the time when we need him. And like I said, I'm going back to that again. They stayed on message, and I want to let them know that their message is paying off. Seriously, it's paying off not only in the adults, but in the kids. We can see it. Seriously. Man suma doom bu ndaw bi, you know, and what Kausu and the others are doing is that they give them a homework, but they send it in a voicemail, like through WhatsApp, to the parents. So that when the kids come home, it's on your phone that this is their homework. You either play it and listen to with them. So some of them, we the parents are learning along in the process. So Alhamdulillah, we're saying thank you to everybody for doing that. And once again, we are appealing to everybody out there that this is what the Gambian community in Minnesota is trying to do. This is what the masjid in Minnesota is trying to do. We're looking for help, but we are not waiting for help. We are taking the steps. So if you can help, please thank you and come and join us. Thank you, Lamin, for doing this.
Thank
Waaw, wallaay. Mbokk yi, gis ngeen kon waxtaan bi mu ngi noonu. Dañuy jox chairman bi moom mu tëj ko comme moo ko ibbi woon. Su ko defee ñu tàggatoo ak yéen te beneen yoon, incha Allahu taala. Yaa chairman, mun nga ko close, incha Allahu taala.
Jërëjëf Lamin, jërëjëf Kawsu, Wéet ak Alkaali. Li ngeen dégg fii du loo xam ne amut. Ñun ku nekk invite nañ la ku nga ñëw. Ñëwal xam fii, ñëwal gis li ñoo def. Loo xam ne mun nga koo yokka. Our hands are open. Dimbal nag moom, doo ko waxut ne lii laa bugga, kenn du xam li nga bugga. Ñun dañ bugga ngeen téyel ñu, ñu dimbalante. Because place bi ku ñun ñëpp la. Bés ba nga koo bugga, xëj na doo mun a taxawal sa boppa. Ñeneen ñoo laa defal. Liñ dee wax rek, ki ñëw si àdduna, nit ñee ko indi, jàppale ko. Ki nga xam ne mooy génn, nit ñee laa yóbbu, nit ñee laa defal. Loolu nag moom du nekkee si sa xol ak si sa xel, place bu mel ni bii si nga war a bokka. Ñun dañ ubbi place bi ko ñëpp. Li ngeen dégg fii, am na figures yoo xam ne sax duñ ko wax, dafa mel ni xaalis sañu fi teg, waaye nag foog ñu wax ko. Place bi, the last 6 years, community bi ñoom ñoo ko finance over 60,000 every year. So duñ doon calculate loolu fi mu nekk, naa ñu nga boore ñaata? Yeah, about 300,000. Loolu community bi ñoo ko def. Fi mu nekk nag pare nañ ku step two, ku ut suñ place boo xam ne dinañ ko mun a jënda, mu nekk suñ bos. Ñu mun a def programme suñ mun a bugg a def, ku gën a further studies yi. Jërëjëf suñ jigéen ñi, yéen amuñ luñ leen mun a wax. Di leen ñaanal Yàlla xar leen àjjana, Yàlla may leen fan ak wér, boole leen sa jigéen ña Rasool munoon a wax ña su baax ñuy Xadija. Góor ñi, gën leen a takka seen ndiga, ñu gën a taxaw. Lii du suma bos, du bu Wuya, du bu Alkaali, du bu kenn. Ñun ñëpp ñoo ko bokka. Place bi nag suma bos la, sa bos la. Ku ñëwut nag yaa xam lu tax bëgguloo ñëw, waaye invitation bi is there. Ñëwal nga gis, ñëwal nga criticize, ñëwal nga am opinion, ñëwal nga won ñu plans, loo xam ne mun nga ñoo téyel, ñëwal. Because suma bos la, sa bos la, bu suñ xale yi itam. Buñ fail suñ xale yi. Loolu daal mooy the background of it. Buñ fail suñ xale yi. Nañ leen try. Loo xam ne moo nekk si suñ xol ak suñ xel, nañ leen ñëw fii, ñu téyelante, ñu dimbalante. Because Yàlla rek moo xam ñun ba kañ lañ fee ne. Waaye lii duñ ko sampee, dinañ dem, ñeneen dinañ ñëw. Loolu mooy li gën a important. Sëriñ bi, jërëjëf ku ñëw, because yooyu itam li ñoo defal ni media bi lu baax la. Yal na la Yàlla may fan wu gudd ak wér. Yàlla téyel la, may la kàttan nga gën a topp si yi. Because yooyu itam li nga def ni loo xam ne lu war la si community. Ku nekk dafa am rôle. Yaa ngi play sa rôle. Gërëm nañ la te dinañ la gën a ñaanal. Suñ imaam Kawsu itam ñu ngi koo ñaanal. Mënut fee nekk tey, waaye xam nañ fam ñu taxawoo. Ñoom Mino, ñoom Omar Sané, ñoom Fa Burama, ñoom Yaga Seen, ñoom Mo Fati. Duma, xëy na dinaa fàtte keneen ñi mer, waaye community bi rëy na, te ñii ñëpp ñu ngi ñoo téyelante. Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf community bi itam.
Asalaamaaleykum mbokk yi, kon nañ ma bàyyi leen fii beneen yoon, di gërëm ñi ñëpp. Yal na Yàlla fay leen ci seen taxawaay ak seen liggéey. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.